Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi amaat mbégte ànd ak yéen fii ci kër Serigne Amsatou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad, ci bis bu tedd bi nga xam ne bisu waajuram la, di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Abdoul Ahad feeñe woon jamono ca Njaaréem ci atum 1914. Te ku ne xam ne bis boobu ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Khadim yëkkati woon na ci ay kaddu, wax ci wax ju kawe, waxoon ne bis bii day bëgg naa képp koo xam ne fekk na la Njaaréem, su bis bi delsee loo man ci teraanga nga defal ma ko, ndax boroom suñ boroom da ko bind muy nitu teraanga. Loolu juraloon na ko mbedd Njaaréem yëpp dañ ko taaloon ay ñam, kenn ku ci nekk bëgg koo barkeeloo ci Cheikh Abdoul Ahad. Beneen bi ci topp itam, ku ne xam ne Serigne Touba waxoon na ne aw turam ku ko man suñ boroom jéggal na la say bàkkaar. Waaye bis bi Serigne Amsatou ba mu ko dalee woote ba fi mu ne, rakkam jii di ab xaritam di Serigne Bachirou mu Cheikh Abdoul Khadir, ku ne xam ne ne diirub màggalu Serigne Abdoul Ahad di am, saa yu màggal gi agsee fii la daan yendu, yendu fi, añe fi ba tàggatoog Serigne Amsatou. Loolu ba mu koy def jamono jii dara xewagutoon. Boobee mu ko tàmbalee ba fi ne nag amul menn at mu ko defut. Kon loolu tegtale ne at moomu ci la sëñ Fallu mi doon nuyoo léegi moom, waaw, moom sëñ Amsatu ak soxna maawam sëñ Fallu, at moom la gane àdduna. Kon léegi bu ñëwee fii di nuyoo dajawaat mu ñëwaat fi, Sëriñ Basiru wax ne jéego yi ko tax a jóg tey xat na ci moom lool, am na ngantit, waaye bu fekkoon ne sëñ Amsa ngi fi tey da koy ñaan na kon tey nañ ma ko jégal. Ñàkk gi fi sëñ Amsa ñàkk nekk, mu jàpp ne moom moo fi war a nekk, moo tax tey mu ñëwal boppam. Sëriñ Amsatu nekk ca bitim réew, léegi muy laaj ndax borom kër gi ak seegut na wala ak seegut, ñu ne ko mi ngi ñëw. Loolu mu tax ñu fekk fi njaboot gi di sëriñ Saalihu mu ànd ak sëriñ Seexuna ak seen rak sëriñ Bamba nekk ca Asalem, ñu teewal fi seen wayjur. Dañuy bàyyee sëriñ Basiru rek kaddu seere yi nga xam ne dana ko yëkkati ci bisu wayjuram wi, ku ne xam diggante Cheikh Abdou Khadir ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yëpp ci àdduna, bokk taalibe murid yëpp, bokk réew mi yëpp, ñu ngi yëkkat suñu kaddu, kaddu yi siyaare, kaddu yi tëbb ci bis bu tedd bii di bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di tàmbalee siyaare bi nag ci Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Di ñaan suñu borom dëgëral kattanam, dolli ko ak wér ak man, ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mot li ko ci anam ko bëggee. Di ñaanal it jëwriñam di rakkam Serigne Sidi Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, moom itam suñu borom dëgëral kattanam, may ko wér ba mu bëgg li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad lépp mot li ko. Muy jëmm joo xam ne man na maa seere ci ñoom ñaar. Da Sëñ Njaay Gede waxoon diggante Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Buxaari moo am ci diggante Sëñ Muntaxa ak Sëñ Sidi. Daa waxoon Sëñ Buxaari ne ko yaag Sëñ Abdou Lahad li leen dal mooy aji toppe joomut kañaan ak njiit lu bëggut àdduna.
La ilaha illallah.
Sëñ Abdou Lahad nag waxoon na ne Sëñ Buxaari ba ma Sëñ Tuubaa boole moom daa dàq seytaane ba doo ñoo boole.
Allahu akbar.
Loolu nag kon moo ñëw ba ak sëñ bi tey. Kon ñu ngi ñaanal bu baax itam, ndax loolu li tax ma koy seere, man mii dox seen diggante maa ci xam dara. Ndax Sëñ Sidi maa ngi fàttaliku at moo fi mbas mi amee, dëkk bi ay musaaharaat yu bari bari, mooy bi ñëpp génnee ci dëkk bi rek, te sëñ bi joxe ndigal ne ñëpp dellu ci kër ya. Bañ xëyee suba sëriñ bi boobu ba ma agsee sëñ Moussa Nawel laa fekk ak sëriñ Thierno Mbacke ab taawam ak sëriñ Moussa ak waa kër gi. Mu ne war ma sëñ Sidi nekk mu ñëw fekk si ma. Boobu sëñ Sidi nag Touba Darou Salaam, waaye daa bàyyi la muy def lépp ñu Touba.
Allahu akbar.
Waa ab daar ka ne ko neel Basiiru na ñëw.
Ba ma agsee ma ne xam nga ndax xam nga ma sëñ bi doyee. Ma ne ko dëgg xaw ma ko. Ma ah war nga ko mën a xam, man ko li ma jàpp de waxaguma daal, comme xam naa daa bëgg bàyyi ba nga agsi. Waaye am na xew-xew yow moom ci dëkk bi dem de wóoruma nag ba xam loolu lay doon dëkk. Ma ne boo demee ne sëñ bi dëkk bi man li ma xamoon démb laa xam tey. Genn kilifteef fi am, genn kàddoo fi am, genn kilifa fi am. Amul lu ñuy waxtaane, amul lu ñuy bokkaate, amul lu ñuy diisoo. Nee ko moom daal moom mu fi Sëñ Tuubaa ñun amuñ moo am, ñun ñëpp moom la ñuy diglu. Nee ko lu mu wax nag danañ ko jëfe, lii moom ak moom yaayal ab daat kay toog.
La ilaha.
Nee ko daal lu mu wax ñu jëfe ko, ñun amuñ ci lees la, amuñ xalaat, amuñ leen. Ca la Sëñ Muntaxa defee waxtaan boobu yi Ca la ko door waxee wax jooju mu wax wax ju gudd.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa wax jàng ba tey yéen ma ko mën a génne. Lu matut juróom weer wala juróom benn bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na wax ju kawe joo xam ne mosuma ko dégg ci moom. Ndax Sëñ Muntaxa li Sëñ Tuubaa di wax naan wa minhum man yusihul karam wa huwa lam yakfi istiqaama. Sëñ Muntaxa bëgguti karama.
Déedéet.
Boo waxee jëm fa sax wax ji yàqu. Wala mu jëlale ko. Bu la rusut bu la rusee. Bu la rusut da koy dagg. Waaye benn yoon laa ma sa dégg mu wax lu nur xabaax. Mooy sëñ bi damaa feeñ jeexran te xam na ne xaal la ko waxe woon.
Dëgg la.
Te boobu mbooloo ngi toog. Mooy ci liggéey jumaa ji.
Dëgg la.
Ne ma yëgal ma ko ñi ma ko seqal ñëpp. Njabootu Sëñ Tuubaa gi ndax bu ma ko mënoon ku ci ne maay dem ba sa kër wax la ko. Ngant li ma dab nag moo leen dab. Kon mënuma leen woo ñu ñëw.
Dëgg la.
Waaye nag yow mi ma doxale sama digg yéen ñoom, kon demal ca ñoom ñëpp ci seen bopp bala moo ko yëkkati. Ku ci na ko digg ba noppi. Ku ci na ko leer li wax ma tawsiyaat yi ma jox. Am na ci du luñ wax.
Dëgg la.
Daan ne ma nag boo jógee fii, boo maa nga woon ci sama tool yu sore Tuubaa Hizbul Abraar. Mu ne boo jógee fii bala ngaa dem fenn na nga njëkk ci sëñ bi.
Allahu akbar.
Fa laa njëkkee it. Ba ma demee wax ko li ma sëñ bi wax, mu ne bu ko waxee rek Sëñ Tuubaa ko wax rek.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ma ne ko téeméer da ko jox téléphone mu wax la ko, mu ne jëru ko.
La ilaha.
Loo ma wax rek moom lu ma wax ñoom laa wax. Loolu lay dund, loolu lay dund Sëñ Muntaxa.
Dëgg la. Jërëjëf Mbacke.
Loolu lay dund Sëñ Muntaxa ci lu ma leer.
Seere si.
Ba ma jógee fa jaar kër Sëñ Maam Mor mu Sëñ Murtala. Fa yaadoo fekk ñu ne ci démb sa li génn. Ma wër kër yëpp ba mu jeex. Ma wër kër yëpp ba mu jeex. Sëñ Cheikh Sëñ Saliou keroog ba ma fa demee, ba mu waxee sëñ bi téléphone daa jooy.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Daa jooy ci téléphone bi.
Ndeysaan.
Boo tàmbalee guñ sax joxe addiya ji. Ba ma delsee Sëñ Muntaxa mu di ma laaj nag ku ci ne lu mu wax ma koy leeral. Ba ma ne ko Sëñ Sidde ñaama daal fas naa yéene. Te noonu la ma ko waxee. Lépp lu mu am ak lépp lu taalib yi am, ñu dajale ko ànd ko moom ba liggéey bi àgg.
Allahu akbar.
Amu ci benn bëgg-bëgg. Xam nañ bu ko waxee Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Muntaxa ne waaw Sëñ Sidde moom yàlla dafa def moom damaa doyoo te bàyyi ma léppam.
Oh.
Xëccoo sama dara baat bi lépp nangu ci jël dara. Lu ma ko jox rek mu delloo ma ko.
Oh.
Kon seen diggante moom, man mi xam-xam naa ne lu baati nañ ci biir.
Dëgg la.
Di siyaar bu baax nag kilifa kër gi di Serigne Hamsatou Mbacké Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal suñ borom dëgëral kattan, dolli ko wér ak kattan Bam li mu yéenee liggéey Serigne Touba ci yoon wi, yàlla na ko suñ borom dimbale.
Amiin. Amiin.
Rafet nañ jot ne dana ko àggale. Ànd ak kattan ak wér ak gudd fan ak wërsëg bu mu jëfale Serigne Touba.
Amiin.
Ndax suñu am sax bala maa dugg ci sama digg moom, la ci jiitu, suñu am sax ku nuru Sëñ Abdou Lahad ci borof la. Boo ko seetloo taalibe rek lay jaxasoo.
Dëgg la wallaahi.
Xeebul kenn. Taalibe bu jàq boo ñëwee ci moom itam, man boo yitte joo ko mën fekk mën na ko rek bàyyi.
Wallaahi dëgg la.
Dem taxawu la ca ba bu doon mbirum boppam du ko jaral.
Te Sëriñ Tuubaa loolu la ñuy liggéey loo. Kon la ci jiitu mooy mi ngi liggéey Sëriñ Tuubaa. Nanguwul mukk ku ñaaj yoon wi, mukk mukk ñaaj yoon wi. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn du ko defaan ndax soxla ko.
Déedéet, wallaahi.
Ndax mosu ko noonu.
Déedéet.
Sëriñ Tuubaa nangu ko doon dara ci biiram. Ndax bu doon loolu kon bañ ko yóbbu ci géej gi, taalibe yi mënoon nañu xeex ba dara juddu ci juddoo ci, waaye moo ko nanguwul astaxlisu nafsi la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon la Sëriñ bi daal waxoon rek ay waxam dane woon Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeex, ku ñuy liggéey la, ku ñuy topp la. Waaye Sëriñ Amsa bokk na ci ñi nga xam ne wóor na ma ne Sëriñ Tuubaa bég na ci ñoom.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndax fu nga gisee mu yëkkati kàddoom, la muy def mooy lu mu jàpp ne gënut nit ñi di ko def, mu jël ab deram ak jëmmam ak kàttanam ak léppam taxaw ci ba loolu bañ am.
Dëgg la.
Loolu nag kon sagu bokk na sagu yoonu murid la. Ndax suñ Yàlla day séddale. Wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin. Am na fu mu waxee ne summa ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'maluun, yëpp moo ci am solo. Kon ñun ñëpp nañ xam ne ay soldaar Sëriñ Tuubaa dañuy waxoon ne dañu fi indi di ñu xool nag ba xam lam bëgg ak lam bañ nañ ci am lépp.
Dëgg la.
Moom nag yitteem jëpp génnu Sëriñ Tuubaa.
Yàlla moom.
Lu man maa ngi koy def ci biir, maa ngi koy def ci biti.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal te ko fonk kilifteef la. Ndax gis ngeen liggéey bi ko Sëriñ Sidi sant, bu ko santee day laxasaayu te loolu ñu koy def nawle ñu koy def.
Dëgg la. Dëgg la de.
Kon posté fu kenn natt bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam noonu lay jëfante moom.
Dafa baax.
Ba di gis nga gàmm bu agsee Sëriñ Mountakha bu agsee moom njëkk laaj ana Sëriñ Amsa.
Ndeysaan.
Loolu lépp xam posté fam te doomu Sëriñ Abdou sax moom doomu Sëriñ Abdou rek posté fam moom yër sa wax.
Dëgg la. Turu rek Pastef la.
Ndax Sëriñ Abdou moom léppam day Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Man mi bëgg gi ma ko bëgg, doomu Sëriñ Tuubaa yëpp yem ci moom. Am naa tawfeex doomu Sëriñ Tuubaa yëpp yem ci moom.
Dëgg la.
Ndax loolu ñëpp niwuñ foofu nag.
Déedéet.
Man nag am naa tawfeex doomu Sëriñ Tuubaa yëpp yem ci moom.
Dëgg la.
Waaye boo gisee ma di ko tudd lu bari, positif bi ma xam ci Sëriñ Abdou ci digg ma Sëriñ Tuubaa la.
Wallaahi dëgg la.
Sëriñ Abdou daal liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba fàtte ak jawatu bi mu fi li ma leen di wax barki démb ne li tax miraas ma ne leen sama kër gii laa doon ci Sëriñ Buxaari te pàkk kese la woon boobu ak magasin Sëriñ Cheikh Fall Mboor moom la ko santoon mu di ko liggéey.
Dëgg la, waaw.
May leen tane waa kër Sëriñ Fallu, kër Sëriñ Abdou ñoo leen tane, ndax ñoom doon ñuy pàkk ci seen waajur te ñoo dàq kër fi ne.
Dëgg la. Waaw, bu dem rek dem rek nga ko wax.
Moo tax mbirum Sëriñ Tuubaa te daa Sëriñ Abdou daan leen wax ne du ma leen fi bàyyi dara de, waaye bépp liggéey bi ma liggéey Sëriñ Tuubaa fasaal naa leen ci biir.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu nag ba ci waxuma ay doom waaye ba ci isatam may leen topp.
Moo jur lii. Wallaahi.
Loolu moom bis ci mbirum Sëriñ Tuubaa day gën a yokk saa su xëyee. Du dellu ginnaaw mukk. Ñu gis ñu ñàkk ñoo gis ak ñu ne ca tool yaag ñu génn réew mi ñu toog ak lépp ñoo ci yam, dara du ci taxaw.
Déedéet. Wallaahi. Dëgg la. Wallaahi.
Ndax da lu ñun moo tax.
Ak baax
Di jeexale wax ji rek ci borom bis bi muy Cheikh Abdoul Ahad, muy ko xam ne ñëpp ko war delloo njukkal, taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ko war delloo njukkal, ndax ay jëfam boo ko doon lim da nga dul xam sax fooy tàmbalee, te benn bu ci ne doon na sëkk ndam. Démb rek maa ngi koy nettali suñ Maam Mor Tuubaatul, ma ne ko sa maam suñ Moodu Maamun booba Cheikh Abdoul Ahad nekk ko Sëriñ Tuubaa, daan na leen wax ne leen xam nga ku ci njëkk am tawfeex defar Sëriñ Tuubaa kër ci dëkk bi de, waaye na xam dana def lu neex Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëriñ Abdou Lahad téye ko denc ba Yàlla fi mu doonee Sëriñ Tuubaa xam ngeen lam ci daj. Sëriñ Moussa Bassirou pësteef bu rëy ba joxe kër gi addi Sëriñ Tuubaa, defal ko Sëriñ Tuubaa, mooy kër Sëriñ Tuubaa yëpp.
Wallaahi. Allahu akbar.
Waaye Cheikh Abdoul Ahad booy xool ay jëfam, li ñuy wax marjaan dëgg dëgg moo ko doon. Ndax moom bi mu agsee li ko ñoroon dëgg dëgg la mu waxoon ne yoon wi de bu ma ci noppee danaa ko yeew ci buum ko barab boo xam ne néew ma du fi jug waaye du gaaw.
Wallaahi.
Moo dox ba nëgën ne
Mooy dëgg la, dëgg la.
dajale yoon wi Cheikh seppit mu nos leen jox leen deen ne ku fi nekk Sëriñ Tuubaa. Moo tax ginnaaw Sëñ bi daal mel lañ amul. Sëñ bi daal dafay jóge ci suba sax ñëpp jébbalu Sëñ bi, kenn déng déng kenn nattu bi.
Déedéet. Wallaahi, wallaahi. Déedéet.
Loolu bokk na ci liggéeyam. Daayira Sëriñ Tuubaa yi ñuy wax la ko jëkk, daayira Sëriñ diw la ñuy wax. Sëriñ Abdoulaye moo dindi lépp def ko daayira Sëriñ Tuubaa. Kon moom ab liggéeyam dafa bari.
Dëgg la.
Daayira kaamil yi xam ngeen Sëriñ Manu bi këru teer gi Sëriñ Tuubaa doon liggéey ko ci Tuubaa, mooy gi ci bayte. Yaakaar naa moom fa mën a gën du noonu la demee. Léegi te Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne Sëriñ Bakku Sall bokk na ci la mu ko waxoon, fii lay mujj dëkk ak Alxuraan.
Allahu akbar.
Daayira kaamil ji kon Sëriñ Tuubaa dëkk rek dafa dëkk Alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Te Sëriñ Abdoulaye ak tabeem dafa ëpp, ndax daayira kaamil Sëriñ Soñ bokk moomoon. Kër Sëriñ Soñ bokk bi Sëriñ Fall nattee dëkk bi, kër Sëriñ Soñ bi woon. Sëriñ Abdoulaye jël kër gi joxal ko Sëriñ Buxaari addiya, ne ko su kër gi daa toll dolli ko ci kër gi. Ñu def ko làkk bi Sëriñ Fall di fi ne Sëriñ Buxaari di ko moom. Waaye Sëriñ Buxaari ci biir ba xam Sëriñ Cheikh Ndiaye xarit bu sax nee na ma toog na ba taay boo Sëriñ Fall fi daa ne cay Sëriñ Abdoulaye ak a xeet tabe. Waaye fii moo jox de daa mel ne yaakaar naa defoon ko fu mel ne këru ay téere de mu daa ci la gën a jekk. Waaye wax ko nag ba Sëriñ Abdoulaye doon xalifa ab diir laajal ko kër gi ne ko dama koy def këru téere. Moo tax ñoom seen
Mbir doy waar.
Danaa ci nettali loo xam ne it ngir seenu ngore, ndax moom ni Sëriñ Abdou Lahad ni mu bëgg Sëriñ Buxaari moom mënisu ko misaal, ni ko Sëriñ Buxaari joxe cëru kilifteef it mënisu ko misaal. Lu Sëriñ Buxaari, lu Sëriñ Abdou Lahad ma sa yëkkati ku wax Sëriñ Buxaari naan na ñëpp sédd wax Sëriñ Abdou Lahad ji. Loolu maa fekk kenn nett.
La ilaha illallah.
Ba ci élection 1988 su yeboo sa sëriñ ma ko laaj mi ngi dund. Kon daam seen wax seere moom li ci daq mooy ku ko fekk.
Dëgg la.
Suñu yebum Dar Salaam moo ànd ak suñu xelim suñu fallu siyaar ji Sëriñ Buxaari Baxdaad mi ngi dem ci yoon wi ñu jaaxle. Ñu ne ah doomu Sëriñ Tuubaa de lépp lu wax noonu la. Waaye ku wëteelu Abdou Diouf war nga Sëriñ Tuubaa rek suñu xel aggu ci mën koo dégg. Ñu koy waxtaan ci oto ak siyaari Sëriñ Buxaari tak ginnaaw takkusaan Sëriñ Buxaari di julli ci jumaa ji mu jiitu ñu topp ci ginnaawam. Kenn waxut, kenn waxut ba caag mu jekk-jekk ne wax Sëriñ Abdou Lahad ji de ñu bari ko ñu bari ci wax te xamuñ lu tax mu wax ko. Ñu bari mën nañ ci yàqoo nag.
Waliyaasu billah.
Waaye buñ xamoon la tax mu wax ko rek kenn du ko sikk sàkk.
La ilaha illallah.
Yooyu nag la taxoon Sëriñ bi daal wax ko nag yama ci xam daa bari.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax daaw bokk na ci waaye su tarxee yi boobu dañoo defoon kuréel bu mag Youssou Diop mi ci la bokkoon ak Sëriñ Aatu ñëw ci Sëriñ daal ne ko dañoo bëgg a def am marche bu bari ci réew mi tuddee ko salabul ixtiyaar, rekki ku ndigal. Mooy li Sëriñ bi daal wax boo ko benn taalibe mooy. Sëriñ bi daal leen tollul foofu de. Loolu di matu ko jëru ko. Damaa wax li ma war a wax waaye yéen de nekk leen ci seen liggéey, loolu du seen liggéey yéen.
Allahu akbar.
Nee lii de li tax ma wax ko ñoom leerul leen la ci biir, waaye loolu moom du waxi mbooloo.
Dëgg la.
Waaye bokk na ca lan leen ca wax daal ca la ma ca mën nett mooy Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnika alxasini wa shamlaj maa. Mu ne ko lii xew léegi nag, li ñuy tuddee démocratie ak li ñuy tuddee li ñu xew ñu tuddee ko liberté, nga xam lu neex waay wax, lu neex waay def. Seytaane ci la jaare ngir bëgg a xaajal taalibe yi.
La ilaha
Ma bañ taalibe yi xaajal ko ndax Sëriñ Tuubaa bëgg ko moo tax bokk na ci la tax mu wax.
La ilaha illallah.
Wax ca ginnaaw ba mu wax suñu mun ba doy yow ne ko nit ñi de li mu wax da leen di jaaxal, waaye buñ xamoon la tax mu wax ko kenn du ko sikk sàkk.
Barke Borom Tuubaa.
Ndax xamuñ ne xutbu samaan ak njiitu réew di buur suñ borom dana ko fa 40 guddi ci asamaan su mujj sa door ko wàcce ba ci asamaan su mujj.
La ilaha illallah.
Daanaka ku sa xam-xam àggul foofu nag fa ngay waxee ak ci ni fii ci suuf te lim xam la mën a xam bokk leen fu ngeen daanaka.
La ilaha barke Borom
Waaye sama kàddu gii de ku nit ñi di ko sikk sàkk bu ñëpp maase woon mu xaw noonu la Sëñ Fallu waxoon rek, bu ñëpp maase woon wedd li ma wax lii di balaas, lii di balaas, sa nit ñëpp maase ci benn balaas bi, sama jenn kàddu gi ci benn balaas bi ringi ji ñëpp koy déggandoo.
Barke Borom Tuubaa billahi.
Moom la Sëñ Fallu waxoon ca Sëñ wax ne sama waaw jii de bu ñëpp maasoon ci ne non, sama waaw ji mooy wat.
Jën wax jee.
Waaw, ak ngor ma jeexal ko ci góor ak sëñ baat. Am na ci lu tuuti lu ma fekke. Sëñ bi daal da ci kor gi la woon nii. Daa tàggoo daa daal fa am jot mu dem kër Abdou Karim Fall am fa at weer nopp lu dees waat mos a génn. At mu mujj ma nag day def balaa génn dëkk bi faaw mu yónnee sëñ bi Fall loolu maa toog ci nett li moom. Mu ne sëñ bi dafa baax te am kóllëre. Ndax naa digg ma Abdou Karim Fall waaye tubaab bi la de mën na faa noppaloo. Bi ndaw li demee sëñ bi Fall wax ko saane kenn jugu kenn jot a jug caane. Dafa fekk sëñ bi Fall julli yoo ba toog ba nit ñi nuyoo. Ndaw la dem mot fanweer mi mu dëppaat. Ne ko sëñ Abdou nee na man de yaakaar naa bu ma juumul sax Ibra Gaye la. Ibra Gaye la sax bu ma juumul. Loolu moom maa fekk ci nett Sëñ Abdou nee na lam la waxoon far na ci sopp fa tubaabee la ko fa defee.
Dëgg la.
Sëñ Abdou da ko yéen yéen loo yéem ba takkusaan ko ak su mu nett la loolu maa fa
La ilaha illallah.
Yoon boobu sëñ Abdou ci fa la noppaloo. La ci yéeme nag sëñ Abdou Jaxate moom sëñ Cheikh Jaxate mi tey yàlla defee sëñ Balla Bousso sama maam man mu yónnee ci sëñ Abdou ne ko nee ko dama ko soxla su jàmp te mënumaa ñëw Tuubaa Belel. Sëñ Abdou Abdou sëñ Abdou Jaxate moo ko indi ci otoom keroog. Xam naa boo xamutoon la doon. Sëñ Abdou daan cey sëñ Balla mu def kenn xamul noo koy def. Ndax du tegal liis man te li def mu li mu wax mu ko ñàkk def. Nee mu sëñ Abdou Jaxate ko indi ci otoom ba mu agsi. Ba mu agsi sëñ Balla ci arcade du keroog. Ñu wàcc oto bi di déyante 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 sëñ Abdou leerlu ko leerlu leen ko ñoom.
Waaw.
Dëppaat dugg ci biir kër gi. Ci kees gu jëkk leen. Dëppaat dem.
Dellu belal.
Waaw. Ginnaaw bi suñ Musaa suñ Saliou yàlla na suñ doon dolli ay leeram. Te dëgëral ak njabootam. Moo ma nettali ci làmmiñam ne ma yoon woowu suñ Balla ñëwee ci sëñ Blaat lu ko yëkkati woon. Boo daa gis ne sëñ Buxaar waaj na ba war a dem. Sëñ Blaat ne ko waxal ma Sëñ Tuubaa ne ko bu doon 3 fan yi naa ko jiitoo.
La ilaha illallah.
Waaw, li moom lu wér la. Kon seen diggante te sëñ Balla noonu mu ko defoon ci sëñ Buxaari sëñ Blaat ay bis yi nga xam ne sëñ Buxaari ci la fi bëgg a jóge. Sëñ Sidi Bousso Mourad li ma waxoon ku dëkk sëñ Buxaari dañ ko la wax ne gis na ne sëñ Buxaari waaj na ngir bëgg dem, waaye daa bëgg sëñ Buxaari jógee Njaay Tuubaa ñëw Njaay bu ko nuyoo rek moom mu dem sëñ Buxaari toog fi, ndax gis na ne ak toogam fi mu ëpp waaye sëñ Buxaari nangu. Sëñ Saam sëñ Buxaari yi maa ngi fàttali dañ ko wax sama kanam. Dama ko dund.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbàkke, ñoo ngi leen nuyu di la siyaare bu baax, di la dalal fii ci sa kër. Xam naa kàddu yi du gudd ndax kenn sañ te yëkkati kàddu ci sa kanam, ci sa kanamu kilifa, waaye yow yaa ci raw ndax.